Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Sëriñ Saaliw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, te di leen jaajëfal, tey ñaanal Sëriñ Cheikhoum Sëriñ Saaliw mu yàgg fi loolu te gën a wér, ak Sëriñ Saliou Mbàkke sunu jëwriñ ca daaray Ngaabu, ñu ko ñaanal saa borom yàggal ko fi lool te ànd ko wér ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Tey nag boo leen gisee suñu jotaay bi, leen rek moo ko waral, muy Xelcom gi jub si di la 25 incha Allah. Di ñaan suñu borom yóbbuñ ci ak jàmm te defal ñu ci ay xéwal ak i tawfeex ak i ngëneel ban fekkoo ko, te lépp luñ ci liggéey rek suñu borom làq ñu ko foo xam ne yàq àggu fa ci barkeb Cheikhul Khadim. Tey nag ñu ngi fii Mbàkke war a seq ak Sëriñ Modou Mbaw mi ak ñenn ci waa Daara Ngaabu, ànd ak ñoom. Kon nag bu ko defee dañuy jox Sëriñ Modou rek, bu ko defee mu daal di ubbi moom it daal ciy sànni ay kàddu. Bisimilah Sëriñ Modou.
Bisimilah, barkeb Serigne Saliou Mbacke. Ñu fas yéene liggéeyal Serigne Saliou Mbacke. Di wax asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ak sa tur ak sa sant yëpp, di leen nuyu. Di jox nuyoo bi jigéen ñi, soxna Mati mu jàllale ko. Bu ma tuddee soxna Mati rek mel na ne yóbbaale na ñëpp. Góor ñi tamit maa ngi koy teg ci Serigne Abdou Mbacke, bu ma ko tegee ci ay loxoom rek dina jotale nuyoo bi ñëpp ci ñoom. Waaw, di santate nag, santate Serigne Saliou bu baax a baax.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Comme ni ko Modou waxee rek, wàllum soxna yi, ñu ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxo soxna Mati, mu jàllale ko ñëpp. Góor ñi ñu teg ko ci sama loxo wala ñu teg ko ci loxoom rek mu jàllale ko ñëpp. Di ziar ñëpp, di wax ne lépp ndaje mi fi daje nii rek, dañoo bëgg waxtaan ci kii mi Xelcom gi ñuy waaj a jub si rek, muy le 25 incha Allah. Muy liggéeyee Serigne Saliou. Ñu tënk ci ay kàddu, wax na affaire yi demee, moo waral ndaje mi daal, du dara, loolu la rek. Di sant tamit nit ñi fi daje ñëpp, parce que woote nit ñëpp teew rek dafa yombul daal, parce que jot amul, mais liggéeyal Serigne Saliou moom, pour man kuñ ci woo rek ci lu baax lañ la woo. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp ci teewaay bi nag.
Kon suñ Modou Diop, ñu dugg ci kii waxtaan rek, ñu sàccanteeg temps bi balaa gën a guddi. Kon tey leen fekk si tey. Kon nag dañ leen di laaj ni ngeen di nekkee ci wàccaayu Xelcom beeg ca aju. Xam naa ne moom miin nañ leen ci dalub waa Daara Ngaabu lool. Yaakaar naa def ngeen koy ay def ngeen ko at defaat ko, yaakaar naa ni. Kon nag jàpp nga ni am ngeen ci ab cër, kam ngeen ci amee ab cër. Tey liggéeyub Sëñ Saalihu moom liggéey la loo xam ne ñëpp a ci bokk, kenn ëppalewu ci kenn, ndax sëriñ bi moom ba mu koy def féetalewu ko ñenn.
Dellu di waxaat ne jërëjëfati Serigne Saliou rek, ndaxte lii lépp moo ko waral. Mën naa ne bala ñoo wax dara rek faaw ñu sant ko. Waaw, ndaxte sant ko dafa nekk loo xam ne daf ñoo war ñun ndaw ñi. Te it Xelcom jaage gi ñu ngi koy waajal ngir barkeb Serigne Saliou Mbacke, ñu ngi koy waajal bu baax. Boo xoolee at male bale ñëkk ci lañ ñëkk a dem Xelcom, ñu ànd macha Allah takku liggéey ngir bëgg lu baax te di sàkku ji lu baax, wuti lu baax moo ñu fa yóbbu. Biñ demee ñu toog ci ëttëb Xelcom ba, toog ak Sëñ Saal Mbàkke, ci lañ ko sasee daan ne bëgg nañ buñ dellusee ñu sampal fi benn kuréel boo xam ne chaque fin du mois dinañ yëngu joxe ci loo xam ne dina dugg ci Xelcom bi bu dellusiwaatee, ak même bu dul Xelcom bi sax, muy liggéeyub Serigne Saliou bu ñu mën di woote rek, suñ doole mun cee dem ak suñ kàttan ak suñ pas-pas. Serigne Saliou, mais dañoo xamul bunt yu ñuy jaar ba def ko ci. Loolu moo tax ñu fas yéene ubbi buntu Serigne Saliou bi yëpp, tëjuluñ ko kenn, te it képp koo ko jot ak koo ko dégg it ñu ngi lay woo ci liggéey bii ñu nekk. Nekkul loo xam ne dañ koo xeeb nag ñun, ndax gis nañ ci suñ bopp bu baax. Waaw, te it di sant mbooloo mi fi toog yëpp daal, di wax ne Xelcom bi ñu ngi koy waajal bu baax a baax a baax.
Ok, jërëjëf. Kon nga joxal ma sa jëriñ jooj nga dendal moom it mu sànni ci ay kàddu rek, ko defee ñëw ci soxna yi, daal di tëjee ci waa daara ji incha Allah.
Waaw, comme ni nga ko Modou waxee sànq rek, affaire bi moom du comme ni ma ko waxee keroog bi ñuy laaj àddee bi, du Modou moom yëf yi daal. Xëy na daf ko débuté, ñu fekk si ko ci, te am na ci ñoo xam ne aussi nekkoon na ci seen xol pour man, mais dafa comme ni nga ko waxee rek, dañoo amatoon buntu buñ jaaree pour génn àddee jooj di ko joxe di ci kii, parce que daaw bañ ko wootee mën nañu sax oto bi ñu jëloon dafa fees ba mujj gi dañ fa génn oto bu ndaw ñu dugg ci, ñun ñeneen ñi dugg ci pour ñu dem. Am na ñoo xam ne amoon na yéene dem aussi, mais xëy na loolu suñu borom dogal. Ñu ba depuis bañ ko defee ba léegi nag ñu ngi ci, macha Allah, ñu ngi ci sant, parce que ñu ngi ciy gis avancement. Avancement bi mooy bu chaque fin du mois luñ ciy laaj dinañ ko joxe, bu dara événement jotee liñ ciy laaj dinañ ko joxe. Ba ci àddee yi barki Demba Ndiaye bañ ba ma àndee ak moom ñu dugg ci kër yi, am na ci ñoo xam ne war na Yàlla da ngay xool sax xam ne yéen lañ jëfe, ndax koo ci laaj mu ne ah tey de Te ngeen a ne kañ la kii bi, ñu ne leen le 25, ñu ne nañ kon nañ bàyyi ba beneen jour bu mu leen gisee ñu mu gën a joxe lu duun. Ma ne kooku bëgg na ci lu baax. Muy ñëpp di sant ku ci def ak ku ci defut. Sant nañ ñëpp parce que mën nañu ñi man mën nañ mën na mën naa jàpp ne ku ci def ak ku ci defut rek ñëpp ñoo bokk yam, parce que yéene moo ëpp li may dañuy wax ne yéene moo ëpp jëf, te ku ci nekk moo xoolee xam am yéene yi. Sant nañ daal ñëpp, sant nañ ñëpp, di wax ne affaire bi daal du yëfi Modou, comme ni ma ko waxee rek, yëfi Serigne Saliou la. Te yëfi Serigne Saliou pour man kuñ ci woo rek woon nañ la ci lu baax. Ñu jàpp ko, jàpp ko, même bu fi Modou nekkul tey jii wala mu génnoon dem fenn, nañ jàpp ne ñun ñoo ko moom. Modou moom ko, ñun ñëpp ñoo ko bokk moom, parce que bañ nañ ba ne ndawi Serigne Saliou ku ci tàbbi rek kon mun naa ne ci nga bokk. Ñu jàpp ko comme suñu yëfi bopp rek, comme ni ko daaree Serigne Saliou yëpp di ko doxalee, ñu doxalee ko nu ko raw wala ñu doxalee nu ko ëpp. Comme ni nga ko waxee rek, ni ñu fa ñëwee woon daaw, am nañ yéene ñëwee fi nu ko ëpp ren incha allah, nem soob na Yàlla. Te am nañ ci njort, rafet nañ ci njort bu baax a baax, parce que soxna yi ñu ngi ciy def lu ñu mën, góor Yàlla yi ñu ci def lu mën. Te fu ñu dugg ne dañuy laaj àddiya du jëm ci Xelcom, dinañ ñu ko jox. Suñu ko joxu ci dinañ ne beneen jour bi ngeen fi ñëwee ñu jox leen. Am na ci ñoo xam ne dañuy fekk, dañ koy fekk ba fa mu nekk place am, am ñoo xam ne dañ koy fekk ba ci kër ga di ko jox. Yooyu yëpp yéene la, ñu def ko suñu yëfi bopp. Te surtout bu ñu demee aussi ñu gën a yokku fas-fas gi ak mën-mën gi, gën a yokk aussi yar gi surtout. Li may wax rek chaque jour, nañ gën a yokk yar gi surtout rek, liggéeyal Serigne Saliou ba ku ci nekk boo demee ba def li ngay def, boo dikkee gis ci njariñ, gis ci avancement. Te ña fa demoon daaw, biñ dikkee ren jii nii gis nañ ci avancement bu baax a baax. Ñëpp gis nañ ci avancement bu baax a baax. Avancement boobu nag bëgg nañ mu gën a yokk ren bu baax a baax a baax, dem sob na Yàlla incha allah.
Ok, jërëjëf jëwriñ, kàddu yi am na solo lool te matale na. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ci barkeb Serigne Touba. Yaakaar daal Yàlla bu mu tas ci bépp côté ci barke Serigne Saliou. Waaw, suñ mut laay wax tuuti rek, comme ni ko jëwriñ waxee ne noonu rek la. Comme liggéey Serigne Saliou moom, bu ci xool kee jiitoo kee jiituwut, moom li olof di wax naan 10 chauffeur ci benn kaar, kenn rek kay dawal, waaye teewul ñi ci ne ñëpp ay chauffeur lan. Waaw, liggéey Serigne Saliou moom boo ko jiitee dana leer ñi nga jiite ñëpp da ngay wëññee ko toppaat seen ginnaaw, xam ne ñoom it ay jëwriñ lan. Waaye sëñ Modou mi wax dëgg Yàlla de mën nañoo seede pëseefam, ndax jàpp naa ne bi muy njëkk a ñëw Xelcom, man de moom rek laa gis ci mbooloo ak ñenn. Waaw, kon nag kooku jàpp naa ne daa fas a liggéey sëñ bi, waaye fusta dunde sëñ bi, ndax ba muy njëkk a ñëw Xelcom moo ñëw indi oto boobu daanaka gars yi fu ñu cee dem lu ci ëpp moom la ñuy jël doxe ci ay yitte ci aju. Waaw, loolu may wax, loolu yàgg na. Kon nag bu ko sosee ànd ko yéen, moom mooy li sëñ Saliou di wax naa du ma fekk lu Yàlla yaatal ma di ko xatal. Ànd na ma ak ñëpp, te sëriñ bi moom ku koy liggéeyal da ngaa war a yaatal, ku koy liggéeyal da ngaa war a noyal, ku koy liggéeyal da nga ko war a liggéeyal ci yërmande, da nga ko war a liggéeyal ci tolluwaay ba mu tolloon ci jaam ñi, ànd na ñoom ci yërmande ba noppi fees dell. Waaw, kon nag dañuy jox soxna yi ki ciy jël kàddu rek, bu ko defee ñu jox ko moom it mu daal di ubbi ci jotaay bi, daal ci moom it def kàddu soññee.
Bismillahi rahmaani rahim, auzu billahi mina seytaani rajim. Jërëjëfati Sëriñ Saliou. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu góor Yàlla yi, di nuyu jëwriñ yi, di nuyu soxna yi fi toog yëpp. Di sant Sëriñ Saliou, di sant Sëriñ Saliou, di sant Sëriñ Saliou. Jërëjëfati Sëriñ Saliou. Di wax ne daaw bi ñuy def daara ji, bi ñuy dem Xelxom, Modou daf ñoo woo, dañoo toog rek ku ci mel ni man, Modou wooñu nañu dama bëgg a dem Xelxom. Demoon naa daaw nag, mais yëgoo leen ma, mais ren dama bëgg yéen ñëpp ngeen yëg ma. Damay dem Xelxom, dama wut oto, bëgg ñëpp ñëw liggéey Sëriñ Saliou. Ma rafetlu ko lool, daal di commencé di def communiqué bi, di jàllale message, ku ma tasee yow wax la ko, ku ma tasee yow wax la ko. Noonu lañ def ba am mbooloo, ba oto bi fees, ba dafa fees sax ba mu jëlaat oto bu ndawam, ñu ànd ñëw première année bi. Bañ fa ñëwee def fa liggéey bu mucc ayib, macha allah, ànd koog jëwriñ Cheikhouna. Def nañ fa liggéey bu mucc ayib, ànd ak jëwriñ Cheikhouna, liggéey liggéey bi ba mu jeex. Yàlla dogal ñu ñibbisi. Bi ñu ñibbisee, ci suñu bëgg Serigne Saliou rek, ak Serigne Saliou tamit boole ñu ci boppam, ndax suñu boole wutoon ci boppam, ba ñu demee Xelxom, bu ñu ñëwee duñ sas dara, dañuy toogaat rek di xoolewaat ba Xelxom jotaat. Amaanaa dinañ dem, amaanaa duñu dem, mais Serigne Saliou dañoo boole ci boppam. Moo tax ba ñu njëkkee, ba ñu retourné fii ñëw ci kër gi, une semaine lañ ci teg, wootee réunion kër ga. Bi ñu wootee réunion si lañ sos ne dañoo bëgg a dëggal la ñu sosoon ca kaw kanamu jëwriñ, ndax dañ koo sosee woon foofu ne bu ñu eggee kër gi dinañ ko dëggal. Bi ñu eggsee lañ ko dëggal, di def chaque fin du mois kenn ku nekk sànni sa 1000 francs ñu denc.
Pour bépp frais bu mën a jëm ci Serigne Saliou, moo xam ak fu ñu ko mën a defee rek, suñu dërëm tàpp ji. Bañ ko delee def ba léegi nag, ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah, parce que wàññeekuwuñ, dañoo yokk. Dañoo yokk ci xéwal, dañoo yokk ci wér, dañoo yokk ci man-man, dañoo yokk ci kàttan, macha Allah. Yàlla na Yàlla xeeb doole. Ñu ngi sant nag Serigne Modou bu baax, parce que moo tax ñu sas loolu. Ndax bu jëloon otoom rek ñu dem ñëwaat toog, kon amaanaa li duñ sas dara. Mais ci mbaaxam ak Serigne Saliou boole ñu ci boppam, moo tax biñ ñëwee ñu sas loolu. Te biñ ko sasee ba léegi nag, kenn yàqatut, kenn ñàkkut a joxe, kenn ñàkkul Pastef. Macha Allah, ndaw yu am Pastef lañ yor fii. Loolu laaj benn yoon nga koy laaj, buñ la ko joxut dañ la koy indil ba fa nga ne ñu jox la ko. Te xam nga loolu Pastef la. Ak it Serigne Saliou bëgg ñu boole ñu ci boppam. Ñu ngi sant Yàlla nag bu baax, di sant daara ji ni muy doxee, di wax ne ndaw yu am Pastef ngeen jàkkaarloog fii. Ndaw yu am Pastef ngeen jàkkaarloog fii. Di wax ne nañ ko demee woon daaw, bëgg nañoo demee nu ko raw, nu ko raw ren gi incha Allah. Te le 25 incha Allah, képp kuy jullit di wax ashhadu an laa ilaha illallah, woo nañ la ci suñu dem bi. Nga ñëw dem lañu ñu liggéeyal Serigne Saliou. Nañ bëgg nañoo liggéeyal Serigne Saliou, nañ ñëpp ñëw ñu ànd. Bu dee bus la, bu dee car la, lu mu doon baax na. Ku bëgg a dem ci kàttanu Yàlla, boo ñëwee Modou Mbow du la fi bàyyi. Dina la yóbbu ak nu mu la mën a yóbboo. Li ci des nag mooy ku egg yaay xam nooy liggéeyale Serigne Saliou. Bu kenn egg xel xam di caaxaan. Bu kenn egg xel xam def tuuti ne sonn naa. Xel xam kenn waru faa nekk di sonn. Dangaa war di da ñaq bi wadd di wadd di wadd ba jeex. Na fa jeexee sax moo gën. Ba boo ñibbisee sa kër dootoo ñaq. Na fa jeexee. Wasalaam, jërëjëf.
Ku la dégg ni nga xam ni borom pasteef nga, borom pas-pas nga. Waaw, moom daal yéen daal yàlla na leen Yàlla gën a dimbali rek te lafal leen cat te àggale leen ci barkeb Serigne Saliou.
Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu mbokk yi fi daje, soxna yi ak ñu góor ñi fi daje ñëpp, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu bu baax Modou Mbow, di nuyu bu baax Modou Mbow. Modou moom li ma wax rek, sëñ Saliou moo ñu boole. Loolu moom Yàlla moo ko def, sëñ Saliou moo ñu boole. Ndax marché rek lañ gisantee man ak moom. Te lépp lu muy def ci yoonu sëñ Saliou rek daf may woo xëcc ma boole ma ci. Kon moom kooku sëñ Saliou moo ñu boole. Ndax fa ma dëkk sori na lool. Mënoon na maa dund ba xëy dee. Te mën nañoo bañ a xamante sax, wala buñ xamante ci yeneen la ñuy xamante. Waaye lépp lu muy def rek lu jëm ci kër sëñ Touba rek daf ma ciy boole. Kon nag maa ngi ciy sant bu baax bu baax. Man Yàlla daa def moom ma bëgg sëñ Saliou ba aw ma jot, aw ma temps, waaye sëñ Saliou moom ku ma ci woo lu ma jàpp rek dama koy baax ñëw wuy si ko, ndax Yàlla moom moo def loolu. Kon nag maa ngi koy sant bu baax. Lii nag Yàlla rek moo ñuy dooleel, yal nañu Yàlla dooleel ñun ñëpp. Ñu bokk fas-fas, bokk fu ñu jëm. Kuy root nag du sonn, ndax boo feesalee rek dangay daal di ub sa bërëb, te lii root la. Nañ rootal sëñ Saliou, ay xale lañ de, ñun ñëpp ay ndaw lañ. Nañ bokk rootal sëñ Saliou te xam fi ñu koy sotti, te bañ koo waxee di ko jëfe. Yenn sëñ Saliou mottali. Maa ngi sant ñëpp.
Mbooloo mi maa ngi nuyu ku nekk ci sa tur ak sa sant. Di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu jataay bi nag. Ndax lépp ci yoonu sëñ Touba la. Te liggéeyal sëñ Touba moom ku ci nekk rek ci kaw ci kanam. Modou Mbow, li nga wootee yàlla nañu ci Yàlla defal ndam ñun ñëpp nag. Ñu takku liggéey, liggéeyal sëñ Saliou. Ndax sëñ Saliou ku jar a liggéeyal am nag fay. Ko liggéeyal li ngeen wax rek, bi ngeen ko liggéeyalee daaw, ren gis ngeen ci yokkute ba yëg ko. Yokkute googu day jëm kanam. Te liggéey bi li ñu wax rek, kenn ku ne la ngay liggéey na nga ko sellal, ànd ak yar ak teggin. Liggéeyal sëñ Saliou moom yoonu sëñ Touba, yar ak teggin rek ak ñaq jariñu. Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu nag, ñëw liggéeyal ko ni ñu ko bëggee, tam nangul ñu ko, ñu gën koo man an mu jot Yàlla def ñu teewe ko di ko def niñ ko gënee, mu gënee. Yàlla nañu Yàlla jàppale nag, may ñu lañ ca bëgg, xeewal yaag doole jaag kàttan gaag lépp, Yàlla nañu ko Yàlla jàppale bañ man ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan nañ, sant naa leen, gërëm naa leen yéen ñëpp. Wasalaam.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbooloo bi, di nuyu yéen ñëpp ku nekk sa tur ak sa sant. Di sant tamit Serigne Saliou bu baax, moom mi ñu boole ñun ñëpp, ndaxte lii nii sëñ Saliou ko mën. Ay ndaw yi ne ci koñ ñu booloo bëgg a liggéey sëñ Saliou. Yàlla na Yàlla eggale yéen ak yëpp, ku ci nekk li nga ciy seen suñu borom eggale la ko. Moo di mi ko def tamit, Yàlla yàgg kaa may taxaw bu mën a taxawee pour liggéey Serigne Saliou ak mboole mu jullit.
Di sant Sëriñ Saaliw Jërëjëf Serigne Saliou. Waa lii ndawu Serigne Saliou la rek, di góorgóorlu nag pour bëgg a liggéey Serigne Saliou. Di sant Modou Mbow, lépp moom la, ndax moo ñu dooleel, moo ñu siggil. Mënoon naa organiser li muy organiser te duñu ci boole. Lépp nag Serigne Saliou moo ñu ci boole. Keroog ba ñu àndee dem Xelxom, ñu def fa liggéey bu sell, ñu kontaan ci. Kon nag dañuy sant Sëñ Saliou, amuñu fayam. Yàlla na ko Sëñ Saliou fay li mu bëgg ci xolam, moom moo ko xam. Yàlla na ko Sëriñ Saliou defal. Sant nañ ñëpp nag, bàyyiwuñ kenn, ndax woote ñu wuyu si la rek dafa neex. Ñi ngi sant ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbuñ ci ak jàmm, Yàlla bu yaakaar tas. Nañ fa demee woon daaw, Yàlla nañ fa demee lu ko raw. Ñu dem ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ak alhamdulilahi rabbil alamin. Mënuñoo wax nag, dañuy jéem rek.
Maa ngi nuyu ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Di ñaan ci barke Sëñ Saaliw, barke Sëñ Saaliw, barke Sëñ Saaliw, ay xéewal, ay ngëneel. Lii lépp Sëñ Saaliw la. Delloowaat cant gi Moodu Mbow, ndax ndaw la goo xamante ne ni nangu na, nangu na lool, jiital ñëpp, boole ñu ci boppam. Yàlla bu yaakaar tas, Yàlla jàppale ñu ci barke Sëñ Saaliw. Ñu dem ak jàmm, ñëw ak jàmm, lañ fay wuti daal, Yàlla nañ dajeek moom ci barke Sëñ Saaliw. Jërëjëf waay, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Di sant Serigne Saliou, di sant Serigne Saliou, jërëjëf Serigne Saliou, ndax kenn la. Ñu ngi sant Modou Mbow tamit, ndax Modou Mbow lépp yow la. Ndaw nga waaye ndaw gu nangu nga, ku nangoo jiite. Ndax Modou Mbow li yemalewu ko ci liggéeyal ji Sëñ Saliou fee rek, ndax da koo commencé woon cant tamit la koy def. Cant gi ñëpp sant ko ci, mu neex lool, mu boole ci ñëpp. Ñuy ñaan ci barkeb Sëñ Saliou nag, lépp luy Modou di yuutoo, képp ku fi toog rek ak ñëpp mbooloom jullit rek, luñ waaye yuutu rek, yal na ko Yàlla suñ borom àggale. Te Sëñ Saliou Mbacke jàpp ci lépp nii mu ñu jàppalee, yal na ko Yàlla dolli mu gën a jëm kanam ci barkeb Sëñ Fallou. Yàlla bu Yàlla suñ borom tas yaakaar, lépp lu ci waay di wut yàlla na la ko Yàlla defal ci barkeb Sëñ Fallou. Maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp.
Ci liñ ciy dolli rek mooy sëñ Modou mi nga xam ne moom ngeen jël def ko seen jëwriñ, nga xam ni lu jëm ci wàllu liggéey Sëriñ Saliou moom mooy sëriñ bi, moom mooy njëkk a tànn jëwriñam ba noppi. May waral saa bu ko tànn rek ñëpp dañuy nangoo topp ci ginnaawam. Ñun ñii fi nekkit jàkkaarloo yéen di wax ak yéen it, Sëriñ Saliou moo nu yar, te du ñu xamuloon pas-pas bi nekk ci moom ak bëgg liggéeyal Sëriñ Saliou gi nekk ci moom, duñ dagg suñu yitte di ñëw fii di wax ak moom. Ndax jàpp naa ne ñëw na ñaari ati Xelkom, te ndaje yi demee nii, ku xool sit Ngaabu bi wàccaay Xelkom, dañuy dem ci ñi nga xam ne dañuy ànd ak ñun ci Xelkom gi. Sëñ Modou nag ñëw na ñaari Xelkom seet si wuñ ko, mu ñëwaat su lañ soog a xam ne kii kat ku dëggal la. Tey li mu wax, li muy woot Sëñ Saliou nii, lu dëgg la ci moom. Moo tax tey jii ñu dagg suñu yitte yëpp ñëw na ko, dina la jàppal bis boo xam ne dina la seet si, nga dajale sa mbooloo, ko defee ñu jàkkaarloog yow, ku ne gis xam ne yow lu liggéey Sëñ Saliou bi ngay woote yaa nga ca. Ndax jàpp naa ne booy liggéeyal Sëñ Saliou ba ña ngi ko àndal ji dongee Sëriñ Saliou ñëw toog nga sañ a wax seen kanam di soññee, kon loolu lu dëgg la ci yow. Kon nag wax dëgg Yàlla ñu ngi leen ñaanal saa borom yokk mbooloo mi. Waaw, yàlla na ko sëriñ bi yokk ba nga xam daal bu ñu ñëwetee fii maam kër sax du fi xaj, dañ koy defee ci mbedd mi, te sëriñ bi ngay liggéeyal te dëggu na ci yow. Waaw, lii fii lii mu tàmbalee rek moom dal nam xel. Waaw, yàlla na ko sëriñ bi gën a yokk, te yéen ñi ngi leen ñaanal saa borom seen pas-pas bi gën a yokk, ndax jigéen ñu mel ni yéen it yombut. Wax dëgg Yàlla, pas-pas bii ngeen am ak takku gi ngeen takku fas yéene liggéeyal Sëriñ Saliou, maa ngi waat ci Sëriñ Saliou, sëriñ bi dina leen gàttandu, te bu leen gàttandoo moom seen xol dana sedd. Waaw, sëñ Modou, léegi li ci desaat rek mooy noo bëgg nga xam it nga wax sa mbokki taalibe bi nga xam ne ñoom ngay àndal liggéey bi, fan ngay départ rek ak sa wàccaay noo koy waaj ak yooyu bala ngaa kii ci Xelkom gi.
Waaw, li ñuy delluwaat di waxaat ne jërëjëfati Serigne Saliou, di wax ne Xelkom bi ñu ngi koy waajal bu baax, di ko waajal bu baax. Instant bi mooy suñu yitte, te it ci la ñuy dox, ci la ñuy wax, moom la ñuy jëfee tamit. Di wax ne ni ñu koy waajalee lenn rek la, le 25 incha allah, mu soob na Yàlla ci kàttanam. Ñu ngi ñaan ñëpp suñ borom defal leen wér, dëgëral leen, kàttanal leen ba ñu mën koo fekkee ci barkeb Serigne Saliou Mbacke. Mën na ko te am na ko te dina ko def. Waaw, Di dellu di wax ne waajal bi ñu ngi koy waajalee kuude ñetti mbaar lañ koy waajalee. Le 25 fi la ñuy départ, incha Allah. Oto bi tamit fi lay taxaw. Ku bëgg a dem, teewuñ kenn. Képp ku bëgg a dem, sa moroom bëgg a dem, ñoddi ko mu ñëw. Mbooloo mi lu mu takku takku takku, bu ñëwee dinañ am oto bu leen yóbbu ci barkeb Serigne Saliou Mbacke. Dogu nañ ko, te it ñaan nañ ko, te it bëgg nañ ko, te it am nañ yaakaar ne dinañu ko defal. Ndax daaw ci début ba oto bu ndaw laa yoroon di dem, su ma waajee ñii naa ma yóbbaale ma, te oto bi mënul jël lu dul quatre places. Ma xam ne am na ñu bëgg a liggéeyal Serigne Saliou, mais dañoo mënul, dañ koo jotewul pour dem. Ci kàttanam ak baaxam dooleel ma ba ma wut oto teg ko ci boulevard bi, ne ku bëgg a dem na ñëw ñu dem. Macha Allah, waa koñ bi yëpp génn ñëw dooleel ma, jàppaleel ma, ñu ànd ci ànd bu rafet dem. Bañ àggee liggéey bi tamit liggéey nañ ko liggéey bu rafet bu sell. Noonu lañ defoon daaw, te ren incha Allah bëgg nañ lu ko ëpp ci barkeb Serigne Saliou. Te bëgg nañ bu ñu ñëw fàkkuwaale ay berne yoo xam ne buñ dikkee dinañ ko mën a jox mbokku daara yi fa nekk. Te di sant jëwriñ Modou Bousso bu baax, ndax ci Xelxom ba ci lañ tasee. Te it fekki nit mu yaatal la yombut, rawatina dëkkuwaay bu mel noonu, ndax ñoom prévoir ñu woon, mais liggéey Serigne Saliou boo koy def da ngay sóoraale ñi nga xam ne dañuy ñëw. Wax dëgg Yàlla, ba ñëwee xatuñu fa, te it weetuñu fa, yaatal nañu. Lekk dañuy jox ñu lekk, naan dañuy jox ñu naan. Buñ xëyee ñun lañuy ñëkk a nemmeeku ca ñeñ àndal ñoom. Mu nekk loo xam ne dama ko rafetlu bu baax, di ko ci sant, di ko gërëm, te lépp it Serigne Saliou la moo tax mu di ko def. Ak jëwriñ Seexuna, maa ngi koy sant moom tamit bu baax, di ko gërëm. Mënoon naa am yoon bu baax yor ko bañ cee woo kenn, mais ñëpp la ci yaatal. Man mii di wax ak yow, ndog yi passé rek noonu la ma ci yaatalee. Te it macha Allah daal, comme Xelxom bi moom moo nekk suñu kanam, muy mbàcc mi instant bi moom la ñuy waaj, te it moo nekk suñu yitte. Waaw, di wax ne mbooloo mi ñuy àndal, maa ngi sàkku ci ñoom tamit, di leen wax ne leen ëtt bañ jëm muy ëtt Xelxom ba doon na ëtt boo xam ne képp ku fa dem di sàkku ji lu baax, lu baax rek yóbbu la fa, ngir sel yóbbuwu la fa, leneen yóbbuwu la fa, lépp loo fa fas ngir jëmmi Serigne Saliou, balaa déwén mu defar la ko. Loolu moom lu ma wér la, lu ma wér la. Man moom dama bëgg Serigne Saliou, bu ma gisee ko bëgg Serigne Saliou sax dama lay bëgg. Jaaruma ci daaraam nag, jaaruma ci, wax dëgg Yàlla jaaruma ci daaraam, xaw ma ci dara, mais daal doon na ndaw boo maa ngi sant Yàlla daal, nga xam na bëgg gi ma ko bëgg tamit moo ma woo ci boppam. Waaw, bëgg Serigne Saliou yomb na, mais boole la ci boppam moo jafe. Nit a ngi yor lu dul jeex te amut fu mu ko def ci lu baax. Ñun yor as tuut, li ñu yor néew mu bari, ñu ngi koy bokk ak Serigne Saliou. Loolu nag dañ koy sante Serigne Saliou bu baax, te xam ne lépp moom la, lépp moom la, lépp moom la. Di wax ne kontaan naa ci mbooloo mi toog yëpp. Waa Ngabou Média tamit aw ma seen fay, ñoom dama leen sant di leen gërëm. Ay ndaw yu jug lañ pour liggéeyal Serigne Saliou. Di leen ñaanal Ngabou Média TV mu dem ba doon ay télé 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 télé, ñu teg tànk ci barkeb Serigne Saliou, te day am, ndax sawar nañ, oyof nañ, laabir nañ. Sama cant gi rek moo ci mujj. Dañoo bàyyi seen yitte yëpp ñëw teew. Daram jox dara joxuma leen ko, mais dañoo def ngir jëmi Serigne Saliou ba ma yëg ko. Di leen booleeg Serigne Saliou mi nga xam ne moo tax ñuy def. Yàlla nañu suñu borom fay Serigne Saliou, fayal ñu boppam. Comme ni ko di sant tamit soxna Anta Sarr moom it, bari bi moo njaay war na Serigne Touba. Li may wax nii, leket la yor seen koñ marché, wër di laaj àddiyee, te mënoon na ko ci bañ a fekk. Mais nag liggéey Serigne Saliou moom boo koy def doo xeeb, te it doo yéem. Te it képp koo koy def, maa ngi ñaan nga def ko mu bañ a ànd ak ngistal. Waaw, liggéey moom bu wéree te àndut ak ngistal rek, loo ci sàkku suñu borom daf la koy defal. Waaw, di santaan mbooloo bu baax nag, di wax ne di fàttalikuwaat la 25 incha Allah, àjjuma bii di ñëw, bu dellu seen dem soob na Yàlla. Bu ko kenn fàtte, na ko ñëpp bàyyi xel, ñu waajal ko.
Képp lu kenn ku ci nekk booy ñëw nga fàgguwaale tamit matériel boo liggéeyee tamit, surtout da ciy am solo. Ko am par la indi, ko am loo layee indi, ko am loo bàccee indi, yooyu yëpp dañ koy soxla. Te buñ demee ñu ànd ak dal, ànd ak yar, xam nañu fa yóbbu bu baax tamit. Dama koy delluwaat di ko wax, ndax ëtt boobu dafa doon ëtt boo xam ne ëtt defaru la. Te it buñ sañoon ñi ñuy àndal, kenn ku ci nekk buñ demee buñ dellusee di nga gis sa bopp. Waaw, ñi ngi ñaan daal suñu borom defal ñu ñu baaxee fa, mais Yàlla bu ñu suñu borom defal ñu ñu fay yàqoo. Lépp lu ñu fay sàkku ci lu baax, Yàlla nañ daje ak moom te mu doon lu kawe suñu jot ba ëllëg lu ñu woote ci liggéey Serigne Saliou kenn duñu fa mën.
Modou, sant nañ bu baax a baax a baax ci kàddu yi, am na solo lool. Ci ñaan yëpp Yàlla nañu ko sëriñ bi boole te nangul ñu ko te làqal ñu ko fi yàqu dul àgg. Kon dana jox kàddu gi rek sëñ Modou Bousso mi nga xam ne mooy jëwriñ ñu liggéey ba, xam ne mooy jiite lépp loo xam ne aju na ci daara Ngaabu, moo ko jiite. Moom dañ koy jox kàddu gi rek, kon moom it mu nuyoo te soññee ci Xelkom gi, defee ñu jox suñu Seexuna.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di wax jërëjëf Serigne Saliou Mbacke, di ñaan Serigne Saliou Mbacke am di mu yàgg fi lool te wér, moom mi nga xam ne moom la Yàlla teg suñu kanam depuis 2006 ba léegi mu jiite ñu ba jëmal Yàlla tey jii. Ñu ngi ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaaraat bu baax a baax, di santaat Serigne Saliou ci boole gi mu ñu boole. Wax dëgg fa Yàlla, cant gi de am na tàmbali waaye amul fu mu yem, ndaxte Serigne Saliou moom li mu waxoon rek, jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Sëriñ Tuubaa defoon ci mag ñi. Donc yëlewu ma ko, ma barkeeloo ko. Kon barkeelu rek moo mel nii. Kon loolu Serigne Saliou mënu woon a ñàkk ci jamono. Di santaat bu baax a baax. Kon nag mbokk yi, ñu ngi dëgg ma li nga xam ne mooy Xelkom, tooli Xelkom ñuy wax bàddale. Wax dëgg fa Yàlla, jamono jii ñu toll, ku ne mbokkum taalibe bu ne sa yaram Xelkom rek lay yëg. Waaw, barki jëm moo njaay rek Serigne Cheikh Mbacke waxoon rek bi ñu seeti jee tool yi, ñu yëg gi mu yëg ni xolu murid yëpp, maanaam yëg nañ Xelkom ki, maanaam seen yitte yoo fi yóbbu rek, aajo yoo fi yóbbu mu faju fa. Lu woon loolu mu bàyyi ko woote. Kon xam na ni moom Xelkom njariñ rek a fa ne, ndax yaakaar naa ni seex yi ngay dégg ñëpp rek, cër bu ñu mën a am rek Xelkom nañ ko jëlee. Li may wax yaakaar naa mbokki taalibe bi xam nañ ko bu baax a baax. Moo tax Xelkom moom ñi jamono ji ñi ci yeewu ñëpp rek doon nga ko woote, mën ngaa woote nag waaye amul xaare. Kon bu ko defee ñuy sant Serigne Modou Mbow mi nga xam ne moom la ñu boole fii ci Mbacke Bawol, di waxaat nag man yéen waa Mbacke Bawol am ngeen cër bu rëy a rëy ci Serigne Saliou. Cër boobu nag mooy ngeen ànd koog mbokk ndongo tarbiya yi nga xam ne ñoo yoroo ci keppaaram. Mën naa ne mën nañu ñi ngeen xam ne ñi ngeen toog ci jotaay bi, ñoom ñoo mujj ci loxoy Serigne Saliou. Kon yaakaar naa ne am ngeen ak ab cër bu rëy ci Serigne Saliou. Sëñ Modou sànq ci kàddu maa ngi dégg mu naan jaaruma ci daaram, déet, loolu ëpp nay wax. Serigne Saliou ñu defal ci biti ëpp ñu defal ci daara ji. Loolu moom ñu defal ci biti moo ëpp foofu li mu defal ci daara ji. Waaw, loolu moom bu ëpp nay wax, moom kay de yëkki kàddu kent yi rek, loolu moom ëpp nay wax. Bu ko defee kon ñu dugg ci Xelkom bi nga xam ne Serigne Cheikh Saliou Mbacke mi nga xam ne moo fi nekk Serigne Saliou jël liggéey bi teg ko ci ndoxu loxo ndongo tarbiya yi nga xam ne jaarale ko Serigne suñu jëriñ Serigne Abdou Ndiaye mi nga xam ne moo jiite mboolem ndongo tarbiya yi ku jaar Serigne Saliou Mbacke. Serigne Abdou Ndiaye ñaanal yéen bi diis, yéen bi diis na lool, waaye Serigne Saliou moom ab liggéeyam ku ko yor moom waroo tiit waroo jaaxi. Kon ñu ngi koy ñaanal yéen oyof lool Serigne Abdou Ndiaye. Bu ko defee di sant suñu jëriñ Serigne Cheikh Dieng mi nga xam ne moom lañ àndal liggéey Touba Xelkom. Bu ko defee mbokk taalibe yi ñu ngi leen di bàyyi loo xel ni liggéey Serigne Touba bi de ku ne bëgg na ko de, waaye nekkul ni maanaam da ngay bëgg liggéey sëriñ bi rek nga def ko. Sëriñ bi maanaam moo lay tànnal boppam ngir nga liggéeyal ko. Loolu ngeen koy bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax nit yor na lu dul jeex waaye mënut a liggéeyal sëriñ bi. Waaye nit da ngay gis koo xam ne day lijjanti rek, maanaam bu liggéey sëriñ bi ñëwee sax da ciy def ba lebi def ci. Kon kooku xam ne ne kooku tànneef la. Tànneef nag day xam boppam bu baax a baax. Xam boppam bi mooy tey jii ni li ma sànq dama dégg lu ngeen wax lu am solo, ni ngeen weeru dee kenn ko day barkeelu ci 1000 francs ci loolu. Nga xam ne maam loolu yaa ngi waajal loo xam ne yëg seegut te nga rafet ci njort te maanaam xeebu leen ci dara. Seen 200 yooyu noonu du leen ko xeeb de. Man de li ñu suñu Seex waxoon rek bu ñuy doog jox liggéey bi li ñuy waxoon rek, waaw, boo leen demee ba def leen seen doole, maanaam bu leen wàlliyaan fenn, bu leen dem fenn di wàlliyaan. Loolu nag ba mu koy wax ci jamono jooju ñun xam nañ li muy wax.
Waaye yéen tamit loolu laa leen dénkaan rek, bu leen seen 1000 francs yéen ngeen jël di ko barkeeloo ci Xelcom, bu leen ko xeeb. Tey bu leen ci mës a tiit, jàpp leen ne 1000 francs yooyu ngeen def ëllëg dana dem ba doon ay milliards, barke Serigne Saliou. Ndaxte Serigne Saliou moom jëf ju ne xam na fayam, te du jaaw jëfu morom, jëf kenn morom ca. Loolu kon bu ko defee li nga xam ne moom lañ dëgmal mooy Xelcom ci incha allah rabbi, départ bi nekk ajjuma bi ñu jëm bu deesee muy le 25, nekk ci weer bi 25 fan. Ñëpp di ko waajal. Yéen ngeen ñëw feggoog ci ñi nga xam ne ñooy waa Daara Ngaabu. Waa Daara Ngaabu nag dañoo nekk ñoo xam ne ci ëttub sëriñ bi, ñoo xam ne wax dëgg fa Yàlla liggéey sëriñ bi rek moo leen ñor, ndaxte foo leen fekk sëriñ bi lañuy waxtaanee ak fu mënti doon, même bi day ñaar ak kenn ñaar, sëriñ bi dañuy waxtaane. Kon yéen bu leen Yàlla dimbalee ba ngeen ñëw ci tey ji, ngeen ñëw ànd ak ñun liggéey bi, ah wax dëgg fa Yàlla ñu santaat bu baax a baax. Xelcom nag nekkul leen loo xam ne nekkul leen fa gan, miin ngeen ko lool, nekkul leen benn yoon rek ngeen fa dem, dem ngeen demati fa. Kon yaakaar naa ni li ngeen fa jëlee xam ngeen ko. Kon ñu ngi leen di santaat bu baax a baax, di leen fàttali ne liggéey bi daal ñi ngeen bokkal pas-pas dee leen ko yëgal ñooñu, ndaxte sëriñ liggéey Sëriñ Tuubaa de daa am lu mu laaj. Laaju maam koy wax ci kaw di wax ci suuf, laajul kooku, ndaxte jëf ju borom yàlla, waaw, jëf ju Yàlla nangu borom xeeb, borom da koy xeeb. Sëriñ Saliou daan na ko wax, waaw, jëf ju Yàlla nangu rek borom da koy xeeb. Kon nag seen jotaay bi da ko wane, bu leen xeeb seen 1000 francs yooyu. Loolu ngeen def noonu, bu leen ko xeeb mukk. Bu leen bu àdduna naqare naqare ba ngeen dem ci ñeneen di leen diis seen soxla ci Xelcom gi, mukk bu leen ko def. Ndaxte ñun ñi nga xam ne ñun ñooy ndongo tar bi nga xam ne Sëriñ Cheikh jël na ko teg ko suñu loxo, wax dëgg fa Yàlla de danañ wootee fu ne, waaye duñu mës a dégg toog ñu jël micro di woo ñi nga xam ne li ma bëgg a wax xam ne di woo ñoo xam ne ni tey jii sëriñ bi rek ñoru leen. Kon yaakaar naa liggéey Sëriñ Tuubaa boo koy def moom dangay woo koo xam ne moom ñor na ko. Kon nag li tax may baamtuwaat di ko baamtu rek, maanaam liggéey Sëriñ Tuubaa loo ci def rek bu ko xeeb, ndaxte doomu aadama dana toog ñaan Yàlla suñu borom lam ko ñaan. Tey ci misaal rek, ñaan Yàlla suñu ñaan Yàlla ñaan ko daamar, daam gisoo daamar, waaye suñu borom may na la loo xam ne moo ëpp daamar ga, fànqal na lu bëri. Kon Xelcom daa feeñ ci Xelcom gii, Xelcom ko soxla boo fi mu faju. Kon ñu ngi leen di fàttaliwaat liggéey bi ni muy demee. Ñu ngi waa Daara Ngaabu ñoo ngi dal sa Touba Xelcom, chaque année fa lañu dal, ànd ko suñu jëriñ suñu Cheikh Dieng mi nga xam ne moo jiite Touba Xelcom gépp ak mboolem ñu aju si moom ñëpp. Di leen fàttali liggéey bi daal li mu laaj mooy mboolem ku ñëw Xelcom, lépp luy jumtukaay liggéey, muy fourchette, rodo, ba ci cuir ventilo yi, saako, xotti saako par là, bu leen ci bàyyi dara. Te xam ne kat Xelcom nekkul ne maanaam ay dikkay dikk loxoy kase, loxoy kase doomu def yoru liggéey ba. Te ngeen xam ne kat Xelcom liggéey bi kat lu mu yàgg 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 moo ñun ñoo fa ba seen bopp. Kon nag la koy gaawal xam nañ ko. Kon buñ jógee ci lii, kenn ku ne fépp foo lépp loo xam ne maanaam lu jëm si jumtukaay googu nga dox jëm ca. Te Sëñ Moodu mi ngeen xam ne moom leen Yàlla boole ci seen buntu ci liggéey Serigne Saliou bii, ngeen ànd ko waa Daara Ngaabu, ngeen jàpp ko seen fukk loxo ak juróom, te xam ne kat yombut. Njiit boo leen ànd ak moom, wax dëgg fa Yàlla di leen di dana diisoo ak yéen, waaye bis bu jëlee ne nañ jaar nañ leen def lii rek, bu ci kenn am xalaat, ndaxte wax dëgg fa Yàlla jamono moo tëddee noonu. Bu leen dara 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 àdduna yeey ba kenn maanaam di xalaat lenn ci moom, ndax Serigne Saliou rek a ko ñor. Wax dëgg fa Yàlla ñun fekk nañu Xelcom ay yoon, fekk ñu Ngaabu gee. Waaw, ndaxte sëriñ bi moom boo ko dee liggéey moom dañ lay natt xool, dañ lay natt xool la foo toll ci sëriñ bi, waaye ku làmb xolam daj ko xam ne Serigne Saliou rek a ci ne, ndax da koy doxe, di ko waxe, di ko wane. Kon nag mbokk yi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Jotaay bi wax dëgg Yàlla seet na xol lool, ndaxte li fi jub lépp moom kàddu génn képp ko ci wax rek sa yéene ngay wax. Te yaakaar naa ne moom li ci des, li ci kanam rawu di bët. Incha allah rabbi, ni ngeen ko waxee ne Xelcom daal bu ñu fi ñëwee danañ am lu kaw suñu yor, yaakaar ni Yàlla bu mu tas. Yàlla na Yàlla suñu borom defal ñu, may ñu gudd fan ak wér, may ñu fekk ak tal. Waaw, ñu ñaan Yàlla may ñu fekke ak tal. Xelcom gii ñu jëm dëgmal, Yàlla nañ ko fekke tatal ko incha allah rabbi. Lépp loo xam ne yéene nañ ko ci rek, su soobee Yàlla, incha allah rabbi, lépp dina jàppandi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Modou Bousso, sant nañ baax, kàddu yi am na solo lool. Kon ñu jox Sëriñ Cheikhouna rek mi nga xam ne mooy jëwriñu waañ wi, moom it mu soññee ci wàllum waañ bi ak la nga xam ne dañ ko fay soxla ak lan fay bañ, mu teel koo leeral rek. Sëriñ Cheikhouna, kon kàddu gaa ngi noonu.
Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Sëriñ Saaliw, barkeb Sëriñ Saaliw, barkeb Sëriñ Saaliw, barkeb Sëriñ Saaliw. Jërëjëfati Sëriñ Saaliw Mbàkke. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk taalibe yi, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen bégg bu baax, kenn ku ne sa tur ak sa sant, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal tawféexu Cheikh Saliou Mbacke.
Ziyaare jëwriñ Sëriñ Modou Bousso, porte parole Daara Ngaabu Sëriñ Mara Sey, di ziyaare Sëriñ Modou Mbaw ak Sëriñ Abdou Mbaw, di ziyaare Soxna Mati Mbaw, mu jot li ma ko mbokk soxna mi. Ñoo ngi leen di ziyaar bu baax ak bég lool, kontaan lool, di leen ñaanal tawféexu Serigne Saliou Mbacke. Man daal maa ngi leen soññ daal si liggéey Serigne Saliou Mbacke bii, muy liggéey Xelkom bi. Di leen soññ nag si waañu bu baax a baax a baax a baax. Ay borom pësteef lañ. Bañ fa dikkee daaw day xar xanam bu wér lañ wane. Liggéey Serigne Saliou dëgg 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 lañ wane. Bëgg Serigne Saliou dëgg lañ wane. Am ñu am pësteef, ñu am pas-pas, ñu dogg lool jëm Serigne Saliou, xuus Serigne Saliou, di waaxu Serigne Saliou. Maa ngi leen soññ nag si liggéey Serigne Saliou Mbacke bu baax a baax a baax a baax a baax. Di xam ne ñoo ngi jëm si bërëb bu tedd, bërëb bu màgg, bërëb bu sell, mooy Xelkom. Ñu xam lan moo ñu tax a jóg, ndax bërëb ba day màgg na màgg goo xam ne nii day ak sellaayam. Saa buñ dikkee rek nañ xam li ñu tax a jóg. Maa ngi leen di soññ nag si waañ wi nag bu baax a baax a baax a baax a baax. Maa ngi leen si soññ nag bu baax a baax, barki Serigne Saliou. Waaw daal, di sant naa, di sant bu baax a baax a baax daal, barki Serigne Saliou.
Jëf Serigne Cheikhouna, jëwriñu waañ bi moom sa Pastef ci Xelkom ñëpp ràññee nañ ko, duñ wax sax Xelkom, mboolem ndaje yi ngaaw yi am yëpp waañ wa da nga cee nekk, da nga cee dem ba mbir ma fam ci yam nga yem ko fa, fam ca tàmbalee ngay tàmbale ba fam ci yam. Xelkom gi gis naa ni nga koy doxalee, nit ñi sax buñ tëddee yaay garde nit ñi. Wóor na Sëñ Tuubaa, pas-pas boo xam ne dara du manqué, tey na ngay dalal gan ñi, ñëpp a koy wax. Yaatal gi nga leen di yaatal, te loolu sëriñ bi rek tax. Waaye ñu ngi lay ñaanal baax a baax, saa borom gën laa yokk te def la mag, mag moo xam ne magum lislaam la doon, mag moo xam ne lislaam da koy ndamoo ci barkeb Sëriñ Saliou mi nga liggéeyal.
Di sant rek comme ni nga ko waxee ñun ñëpp rek. Di sant Sëriñ Cheikhouna, Sëriñ Modou Bousso mi, di sant ñëpp. Avant tout di sant borom kër gi tamit, di soxna Ndeye mu ndaw mi, di sant borom këram, suñu nijaay, ñun ñëpp. Ndax démb bañ ko waxee, dañoo toog fu man Modou mu ñëw sama kër, ñu toog di ko waxtaane, ñuy xalaat fu ñu ko war a defee fu gën a calme. Bañ ko waxee, xëy na Modou la doon waxal téléphone, mais la ma ko waxal moom lépp ump ma. Parce que bañ ko waxee la ne ko fi Serigne Saliou de, yaakaar naa ne borom kër gi du ko bañ. Te avant muy tëdd la ma envoyé message ne ma kër Ndeye mu ndaw lañ koy defee, kër soxna Ndeye mu ndaw. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Ndax mënoon nañ ko wax mu gàntal ñu wala mu kii ne, mais nag yaakaar naa ne du ñu gàntal. Parce que Modou mi bu nekkoon ci leneen wala ñun ñu nekk ci leneen it, suñ ko waxoon dinañu ko gàntal ci gàntal bu sell, ndax ñun ñëpp benn mbokk lañ. Mënoon na ko gàntal, mu gàntalee ko ci neneen, mais gàntalu ko. Mais nag loolu lépp Serigne Saliou rek. Te buñ nekkoon ci leneen, buñ ko ci woon, borom kër gi du ko nangu. Sama mu sant nañ ko ci gërëm, di sant mbooloo mi yëpp. Di wax aussi ñu fexe ba jour ba ñu teel a ñëw. Surtout par exemple bu ñu wootee 6 heures, nañ fexe ba 7 heures maximum ñëpp ñu fekk ñu fa. Ñu fexe ba bu ñu fa njëkkut, ñu fay njëkk duñu fa fay, duñu fa bari. Ndax jàpp naa ne bu ñu fa njëkkee, liggéey bi day gën a gaaw rek. Ñu gën a fas jom, gën a liggéey liggéey bi mu gën a gaaw. Ñu gën a surtout aussi ñu gën a yokk yar gi, parce que ñun ñëpp benn lañ, benn famille lañ. Ñun ñëpp benn famille lañ. Buñ dajee dinañ kaf, dinañ ree, mais suñ demee xam li ñu yóbbu. Dama jàpp ne ëtt boo war a defaru boo fa yàqu ba faaw, man xamatuma ci dara. Ñu xam lañu fa yóbbu, ñu def ko mu jeex, ñu ñibbisi ci jàmm. Ku mën a toog xaar ko ba mu jeex, temps bi may la ko, say jot may la ko, baax na. Ku ko mayut, boo barkeeloo boo mën a ñibbisiwaat. Ñàkk faa dem daal moo wóorut, ndax Xelkom moom pour man ñàkk faa dem moo wóorut, ndax ku fa dem même bu dee 5 minutes boo ko fa amee, balay déwén di nga gis yokkute gi. Ñu góorgóorlu ci bu baax a baax a baax a baax. Ku mën a yóbbu ay jumtukaay nga yóbbu ko, boo ko amut it boo demee da nga ko fa fekk, mais nga yóbbu rek moo gën a wóor. Ba boo demee nga def ci loo mën ak loo mënut. Ñu demee ñu ñëpp ñu fas ci luñ bëgg. Waañ wa aussi comme niñ ko defee woon daaw, buñ demee am na ñu fa fekk woon, ñu fa fekk ñoo xam ñoo fi jiitu. Avant loolu Modou mi moo ñu fa jiitu, mais bañ demee dañ naan gan boo demee mën nga ko ne tere leen ba mu yor bëtam di xool ak yotu laamin. Bañ demee am na ñu fa fekk ñoo xam ne ñoo ñu fa jiitu, ñoo doon xam ne waañ way déroulé, mais bañ dikkee dañoo nangu ñu jiite ñu, war ñu ne ñi nii lañ doon defee ak nii ni ñu fekk si leen ca. Te bañ leen ci fekk see gis nañ ci ndam, def nañ fa toog xéewal yu bëri te xéewal yu jaar yoon. Bañ a nangu daal ñun kii waruñoo jiite parce que ñun ñëpp ñoo bokk ñëpp, mais nangu jiital gi mooy bu ñu jiitalee dañu jaare ci lu baax rek. Parce que ni ma ko waxee, ni ko Modou waxee rek, mu ñi fi ñi fi nekk ñëpp mun naa ne ñoo ko mag wala ñi fi mag bariwul.
Mais tey bam ñu woowee nañ ñëw leen ñu dem, wérante wuñ ko. Dañ koo ñëw fekk si ci lu mu bëgg. Xëy na nag moom la suñu borom sëñ Saliou jiital mu ñu fekk si ko ci. Ñu nangu ko lool nag. Waaw, ñu nangu ko lool. Comme ni ma ko waxee ci sama biir wax rek, tey jii bu fi newee nekk fi wala mu génn, te génn ku nekk lay dab. Mun na génn ne mu jël leneen teg ko ci loxoy keneen, fekk booba préparé nañ lépp ba teg. Ñu góorgóorlu ci bu baax a baax baax, surtout yar gi. Ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax a baax.
Maa ngi nuyuwaat mbooloo mi, di sant Yàlla, julli ci yonent bi, di ñaanal Modou Mbow mi, ndax fii ma toog man maay jaamu deretam, kon su ma ko ñaanalee Yàlla man dana ko def ci barkeb Sëriñ Saliou mi ñu fi dajale. Maa ngi ñaan Modou Mbow, li nga bëgg ci Sëriñ Saliou, yal na la ko Yàlla mottaleel ak ñi nga ko àndal ak mboole mu jullit mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Saliou. Loo ci def ren, bu déwénee yal na nga am lu ko ëpp ak ñi nga ko ànd ak mboole mu jullit. Liggéeyal Sëriñ Saliou, li nga wax rek yombul, yombul. Sëñ Saliou moo lay tànnal boppam, waaye ndokk bala sëñ Saliou tànnee te nga nangu ko, nangoo jiitu, nangu cee def sa ñaq, nangu cee def sa coono, nangu cee def sa lépp. Modou Mbow, loo ci def ren, bu déwénee yàlla na nga am lu ko ëpp ci barke Sëriñ Fallou, barke Sëriñ Saliou, barke sëñ Saliou.
Dellu di fàttaliwaat mbooloo mi ne leen liggéey bi ñu jëm nii la 25 la, àjjuma bii du ñëw bu dellusee dem soob na Yàlla. Pour ñu gën ko waajal daal moo tax ñu di ko soññewaat nii, di bantoo ko bantuwaat, bëgg ñëpp bàyyi ko xel. Te sàkk nañ ci mbooloo mi bu boobaa 6 heures pile na fa fekk mbooloo mi, te kenn ku ci nekk bañu toog bañ lay woo téléphone di la soññ. Kenn ku ci nekk rek jàppal na yow fa ñuy jëm sa yëf la, na nga fay sàkku ji lu baax te na nga faa bëgg lu baax. Jàppal ne yaa ko moom, bul jàpp ne Modou Mbow moo ko moom, man moomu ma ko, keneen moomu ko. Kenn ku ci nekk rek boo jàppee ne yaa ko moom rek, defe naa dañ fay sàkku dinañ ko am, te dina doon loo xam ne tamit lu jëm kanam lay doon. Waaw, di fàttali ne oto bi coup de ñetti mbaar lay déparé, 6 heures pile na fa fekk mbooloo mi. Képp ku ci bëgg a dem mën nga woote ci numéro yi ñuy bëgg a joxe: 78 ngay def 129 49 70, 78 129 49 70. Am na tamit Tigo, 76 ngay def 455 81 83. Numéro yooyu képp ku bëgg a dem Xelxom bu ci wootee dinañ la wax fu ñu nekk. Képp ku ci bëgg a dem rek, numéro yooyu ñu joxe, woote ci, dinañ la tegtal fi ñu nekk. Boo fa xamee nga ñëw, boo xamul boo wootee ñu tegtal la fi ñu nekk. Te képp kuy ñëw, jumtukaay yi ñuy liggéeyee, ñi ngi ñaan di sàkku ci mbooloo mi, kenn ku ci nekk boo jógee fii la doon sa yitte. Muy parla xeebuñ ko, ndax parla bi bu demee dinañ fa amal njariñ, ndax dinañ ko lal di tànn ay gerte. Rajo bi dinañu amal njariñ lool, ndax moom la ñuy bàccee. Kubéeru ventilo yi dinañu amal njariñ lool, ndax bu bees jotee moom ngay beesee, ak leneen ak leneen. Kon nag képp ku ci ñëw, xottu bool sax bul ko xeeb, te bu mu doon benn, bu mu doon ñaar, képp ku ko mën a dem def mu nekk sa sas, ñu ngi la koy sas. Kenn ku ci nekk loo sasoo na nga koo sas ngir jëmi Serigne Saliou, mais sasoo ko ngir jëmi Serigne Modou, sasoo ko tamit ngir keneen. Jàppal ne mbooloo ma nga fa indi ak jumtukaay ya nga fa indi, Serigne Saliou moo tax nga indi ko fa. Waaw, te di fàttali ko waat kenn ku ci nekk buy ñëw bul jàpp loxoy kase indi ko. Li ñuy liggéeyee moo ñu fa yóbbu. Buñ dem di yaafuus, buñ dem di yaafuus. Jigéen ñi maa ngi leen di dénk, comme yéen bu ñu àggee day am ñoo xam ne day nekk ci waañ ba, ñii dañuy nekk ci tool ya. Ñi nekk ci waañ ba maa ngi leen di dénk, buñ demee kat daa am ñu ñu fay fekk, am na ñu ñu fay jiitu, nañ topp seen ginnaaw, bañ a xëccoo ak ñoom ci dara. Topp seen ginnaaw, lu ñu wax def leen ngeen def, buñ leen waxee bàyyi leen ngeen bàyyi. Te jàpp naa ni noonu ngeen koy defee, ndax li ngeen a dem pour sàkku ji lu baax, demoo leen pour yàq, defar rek moo leen fa yóbbu. Te bu ñuy dem ñu ànd ak yar, ànd ak Pastef, kàttan gi ak man-man gi moom suñu borom lañ koy ñaan mu defal ñu ko, te dinañu ko defal dem soob na Serigne Saliou. Waaw, ndax liggéey Serigne Saliou la ñuy woote, te moom la ñuy wuyu ji. Waaw, di sant tamit ñëpp ñi fi toog ñëpp, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, di sant tamit borom kër gi ak soxna Ndeye Nga, maa ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal ñoom it liñ bëgg ñoo ko xam, Yàlla na ko Serigne Saliou defal. Moom mooy meer bëgg fàllu. Waaw, mooy meer bëgg fàllu, boo bañ a bu këram boo duggee entrée bi sax photo Serigne Fàllu la fa def, di ko bàyyi ak Serigne Fàllu mi mu yaakaar rek mu defar aajo yëpp ci barkeb Serigne Saliou, barkeb Serigne Fàllu. Mbooloo mi fi toog nag moom awma seen fay, ñii sori nañ, ñii amuñu jot, ñii amuñu temps.
Bu ma leen woowee téléphone, ñoom sax ñoo ma jiitu far, damaa ñëw fekk leen ci kër ga toog ñu di ma xaar. Te xam nga loolu yombul, yombul. Tamit di ñaan suñu borom mu gën ñu kàttanal ba kenn ku ci nekk li nga yéene sa morom nga def ko mu kawe sa njort ci barkeb Serigne Saliou. Di ñaan suñu borom ba ñoo defal ñuy am ay xolu ki ñaan. Yàlla nañu ko suñu borom dàqal. Yàlla nañu suñu borom def kenn ku ci nekk boo gisee sa morom bëgg ko, yéene ko li nga yéene sa bopp, nga yéene ko sa morom. Waaw, di wax ne kenn ku ci nekk rek boo li nga yéene sa bopp boo ko yéenee sa morom rek ca kaw nga jëm ak ci lu baax. Ndax defe naa ne ñaan booy leen ñaan sax bëgg mu nangu, bul ñaanal sa bopp yow rek, ñaanal mas nun gi yëpp, mooy tax suñu borom nangu ko. Waaw, di santaat ñëpp rek ñi fi toog. Maa ngi sant di gërëm, di waxati jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou Mbacke, jërëjëfati Serigne Saliou.